رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Allah, you're the source of life and you're the source of truth. To obey you I strive and my aim is pleasing you. Allah, you are the only one, your promise is always true. You don't need anyone, but we're all in need of you. And I sincerely pray to be among the ones you love. And until my final day, I say in all my prayers, Raditu billahi rabba wa bil islami dina. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin.
Nango Seck Ndaanaan de xanaa du sori côté yi moom. Ndeysaan, ah, xanaa ñu jéem a laajte waa ji rek. Salaamaaleykum. Mbër naa def.
Maaleykum salaam. Du ma mbër de.
Ñu ngi jégalu, danoo xamul rek fi ñu ñooy yaay roi koñ bi.
Du ma mbër, du ma roi, du ma dara.
Waaye ñu ngi tuub sax, loolu daf ñoo tax.
Man yaay mbër,
dañ doon laajte fii.
Du ma mbër, nit simple la comme yéen. Ëppale wu ma leen dara.
Ji tàng na di kër Seck Ndaanaan lañ doon laajte fii.
Man Yankoba laa tudd.
Waaye Yankoba.
Du ma mbër.
Kër Seck Ndaanaan, kër Seck Ndaanaan lañ doon laajte.
Seck felal dëkk mooy jàddukaay bi. Bu stop premier ñaareel soriwul de.
Jaajëf, jaajëf mbër.
Wax naa la du ma mbër.
Ñu ngi jégalu.
Ngeen def ak seen yu bari.
May Bëgg jàmm, kii daa woor, nañ dem.
Day yàq yoon.
Nañ dem.
Maa la wax damaa woor, man du ma woor.
Nañ dem, bàyyi ko, kii bëggul jàmm.
Jaajëf, jaajëf.
Seck ak kanamam di ma saf ñebe, maa dugg suñu kër ba kenn fekkaat ma.
Man daal waaru naa ay man daal ma musique bi fan lay jollee. Yow boo di déglu musique rek, alxuraanu këriñ gi nekk fi, ah, xasaay gi nekk fi, waay waay waay, lii kii kenn xamu ko. Ah, yéen bi de nee na moom dëkkandoo yaakaar na day doon ndax nam ko doon, waaye nii moom toppatoowul dëkkandoo moom to nekkal say dëkkandoo doo xool sax ci ñoom nag. Ah, xanaa chrétien yi sax fi mu ne nii teg nañ kii bi ci suuf ndax musulman yi musique bi. Ah, lu xew yow? Koor gee metti. Ah, mu ñëw metti na lool. Man de fi mu nekk nii rëccu naa li ma demulee kër sëñ ba de, ndax xam naa dem kër sëñ ba ca liggéey ba te bañ a woor, liggéey ba metti na lool, waaye nag lekk di naan moom neex na de. Man daal su ma sañoon fii laa leen di bàyyi su ma yëgoon, waaye comme lii la Yàlla dogal moom. Waaye xam naa bu nu waree moom, bu nu waree maa nga Tuubaa moom, sëñ ba moom nag mën naa ko lool. Waaw, moo demee dégg ko loxo yi moom.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ah, ndaanaan Seck na Seck ndaanaan.
Waay waay, ndeysaan.
Taalibe Serigne Abdou Karim.
Ah.
Moom sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Bëgg Serigne Mansour Sy Djamil.
Waaw waaw.
Bëgg Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Waaw waaw.
Bëgg Mame Limamou.
Ah.
Bëgg Baye Niass.
Ndeysaan.
Bëgg Mame Maodo.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Seck daal bu ñu la laajee dañ naan la yaa sopp Yonent bi.
Waaw bilaay.
Waaye nag saxaar bu jubee gaar.
Waaw.
Day korne.
Dëgg la.
Alaaji Ndongo Diop.
Sopp na bi moo la tere nelaw bay daan doon ndaanaan.
Ndeysaan, ah waay Samba waaw.
Seck yaa bëgg Muhammadu Rasulullah sama waa ji.
Dëgg la, ndeysaan.
Seck jëmu jooju soo ko bëggee àjjana moo di sa kër Seydina Muhammad. Soo ko wóoloo àjjana moo di sa kër Seydina Muhammad. Suñ koy way ku kontaan dem àjjana Seydina Muhammad. Xanaa xamoo bu wowoon ak moom duñu lekk, duñu naan, duñu am leer, kenn duñu xam Seydina Muhammad.
Fudalaay ino ke waaki bayu fi yaasi neex maaru ba nee na li Musa bëgg yónneen way nu ko bëggee Amadou Fall Sayar Njaay sama jàmbaar biram njëboo ca gaaye njëba ci maam Sëñ Ibra Faal isa jeey Fatim Penda ma sukaagal Sëñ Ibra yaa baax damel fa joogu damel sama yaaya baay yoonu Baay Faal yoonu Yàlla laay su la ko jaaralee jëlal laa ilaaha illallah waaye nu ko mel ci maam. C'est Omar Foutiyou Tall. Borom Dinguiraye, borom Masina, borom Ngay Jabara. C'est Omar yaa bëgg waaw Seydou Nourou Tall.
Ndeysaan.
Waaye noo nga mel ci noonu nga mel ci noonu nga mel ci noonu nga mel ci Seydi El Hadji Malick. Borom innahu is arada lahu nas atna abadu min nuuri nuuru nabil alamin. Noo nga bëggee Seydina Limaamu Laay borom Yoff jigéen borom Jàmbureen bay laay woote na aji boo.
Day laay.
Day laay, bay laay yaa masal insi wal jinne inni rasulillah Ndeysaan Seck.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Bisu waa ji baax.
Ah.
Ñu siyaase ko.
De bisimilah.
Bu baax.
Bisimilah.
Ndeysaan.
Kontaan naa.
Baax lool.
Kontaan naa lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ah, étoile.
Toog leen, toog leen.
Ah.
Ah, ndeysaan.
Ah, dëgg Yàlla.
Di kontaan.
Kontaan nañu.
Ndeysaan, ndongo lii ku ne xam ne miin nañ ko ci moom.
Ndeysaan.
Acca.
Daanam lool. Tey teral tak ko ci yeneen yi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, rëcc ñu lañ ko xamee.
Déedéet.
Lii de miin nañ ko ci moom tarkal la.
Wallaay, wallaay.
Ndeysaan, yàgg nañu koo defal.
Wallaay, macha Allah.
Ak soxnaam si nga xamante ne di Bidiw.
Mooy biddiw mi leeral Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, baax lool, leeral kër gi nañ. Kenn du moom.
Waaye jigéen ñi la war a fonk.
Ndeysaan.
Jigéen daa am li ci kër. Solo ci kër. Ñoom ñu la war a fonk.
Ndeysaan.
Teral leen.
Ndeysaan.
Macha Allah, seen taxawaay am na solo trop. Ñu mënu yàq penc mi nii. Yàlla Yàlla seen taxawaay.
Amiin waay.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, Amiin yaa Waaw.
Ñu sa doom ji, macha Allah. Ah, ñu fekk rafet na trop, macha Allah.
Ndeysaan.
Di kontaan bu baax a baax a baax daal. Dina ñaanal jàmm ak Wallaahi, wallaahi.
Waaw, kontaan naa. Kontaan naa, kontaan naa.
Ndeysaan.
Yéen samay nitu démb ngeen.
Ndeysaan.
Tey soog a ñëw.
Dëgg la.
Nii nga def sax tey, macha Allah.
Ndeysaan.
Lu ma bett la.
Wallaahi.
Ndax gis nga xar yii, gàtt yi lépp maay borom.
Ndeysaan.
Su ma teeloon a yëg da ngeen fii ñëw.
Wallaahi dëgg la.
Bi daay daa leen misuwil benn.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, def ko ngir jëmm Muhammadu
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Waaw, def ko ndogu.
Waaye Yàlla day fay yéene. Yàlla day fay yéene.
Waaw.
Gàtt yi.
Waaw.
Rayoo ko, dañ laa bett.
Waaw.
Waaye bul fàtte ne dama laa bëgg te fu ma la def moo sori.
Ndeysaan, dëgg la.
Tey ma pare la nga lu baax jënd ginaar.
Ah.
Ay ginaar laa wax nag. Tegal leen ngeen ko ba suur. Moom li ngeen ci wéy nii. Jar na bu ñu amul sax dem jënd ci ko.
Dëgg la.
Tegal leen bëggal leen ba ngeen bëgg. Ndax képp kuy tagg Seydina Muhammad Kooku moom dañ laa war di la teral ngay.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Ndeysaan.
Daay.
Bëgg nañ trop.
Yelloo ngeen kat kat yi rafet.
Wallaahi.
Ndeysaan.
Yelloo ngeen tabax kër ba mu yegg. Waxuma la terrain, tabax kër ba mu yegg, yëkkati caabi nga jox leen.
Tey.
Ngir jëmmi Muhammadu Rasulullah.
Ndeysaan.
Amul leen dul tagg yéen ti.
Ndeysaan.
Ah, te ñun ñoo ko waroon di def. Ngeen ñu koy defal.
Ndeysaan.
Kon ñun dañ leen war di jox.
Ndeysaan.
Dañ leen war di jox.
Ndeysaan.
Te ñu ngi leen di jox.
Ndeysaan.
Dañuy am.
Waaye nag dogguma la ci loolu.
Aha.
Ndax ku ne xam na ne pitax mënta naaw saa dunk ya.
Dëgg la.
Kon ñun ñiy tagg yeneen bi.
Waaw.
Buñ dee pitax mi. Yéen ñi jox seen i xewal. Te ñuy déglu yéen i dunk ya.
Ndeysaan.
Kon mënuñoo dem saa yéen.
Ndeysaan.
Alaaji Ndongo mii.
Waaw.
Ndeysaan, mën a jàng lool. Am talent.
Waaw,
Te nekk doomu Malika mën li muy def lool sax.
Wallaay, wallaay.
Ndongo ci jàng yi, conférence yi, mariage yi, ngénte bi lépp mu ngi ci.
Ndeysaan.
Ndeysaan, moom nee naa kum jàngalu neexul daal.
Dëgg la waay. Kum jàngalul neexul.
Kum jàngalu neexul.
Ah.
Mun tagg yeneen bi lool doon nag passe partout.
Ndeysaan.
Ndongo daal mën nañ ne ndongo moo bëgg yeneen bi.
Ndongo daal.
Dëgëral baat bi rek.
Man damaa bëggoon waajal jàngkat ba Ndongo Lo.
Ndeysaan.
Moo tax ndeysaan mu sëñ Fallu. Kooku damay wax loo xam ne nii barki sëñ Abdou Karim Mbacke laa lay wax. Touba Mbacke laa duggee ziyaare sëñ bi. Dugg ci sama néeg, maa ngi ko defoon ca kaw coin ba ca kaw. Ma dugg si rek mu jóge ca kaw di naaw balancé wu ba ñëw tafu sama dënn. Barki sëñ Abdou Karim. Ma ne ko Ndongo delloo naa la siyaar ndax boobu nag ci sëñ bi laa jóge woon. Xam naa ne da loolu la yëg. Tarkal la daal. Di moom tarkal la ni ma ko waxee nii. Billahi wallahi taala nii la demee. Ma ne ko Ndongo delloo naa la siyaar. Xam nga ne ci sëñ Abdou Karim sëñ Fallu laa jóge. Waaw, ndeysaan. Yéen ni ngeen def ci koor gi nii kontaan naa ci daal dugal defar ndogu li. Ana mënoo bi?
Ah, sëñ bi yow ndog yi gis nga jaral na ko waay.
Waaye defar ndogu li. Dagatal naa xaal bi Waaw waaw, clémentine bi ak banaana bi na yëpp ñëw.
Toog leen ma ñëw. Léppay ñëw.
Waaw waaw.
Daa baax lool, daa baax lool.
Bu amee
Waaye teg ñu la ko woon de.
Ndeysaan, wallaay,
Teg ñu la ko def jaar rek siyaare la. Ñu la xam siyaare rek sekk ndaanaan.
Wallaay, mënu ñàkk bu baax.
Ndeysaan.
Di ma leen bëggoon laaj, am nga jongoma ci kër ga?
Jongoma.
Ah.
Daanaka de moom boo ñu moom tarkaal la daal.
Ah.
Ñu ngi koy bëgg de.
Ah.
Waaw.
Alaaj Ndongo.
Waaw, man yow naa.
Ah.
Yow naa, waaw.
Waaw waaw, tarkal.
Ndeysaan,
ah, kër gi daal la fi daagu moom te tarkal la moom, ab jullit rek laa koy yóbbu.
Ah, man naa kilifa de, te ba ma ko dénkee ma jël.
Ah.
Barki yonent bi ma yilif ko.
Ah.
Waaw.
Tarkal la.
Ah.
Ñëwaat fi, ñëwaat Waaw.
Ma ñaar fi. Tarkaal la dara ma neex.
Ndeysaan.
Tarkal la, man dama di kilifa, dama di kilifa, dama waxat.
Wallaay.
Waaw, ñëwaat leen fi rek.
Incha allah.
Incha allah rabi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moom da lépp dana baax.
Macha Allah.
Kii anamu sax? Waay waay, gaawal boisson bi na yëpp ñëw.
Ndeysaan.
Waay waay, day li may teelu la yëg ne di ngeen di Sama waay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Papa, xaaral ma dem jàppal ko.
Boo war ma sa baay nguuda. Dawal war ma sa baay nguuda. Bu jàpp leneen, bàyyi lépp, dawal ma ko.
Waaw, d'accord.
War ma ko léegi mu gën doom waay, ndeysaan. Sama waaye.
Ndeysaan.
Dëkkandoo la bu baax.
Ndeysaan.
Sama waay. Damay dem këram di ndog, mu ñëw sama kër di ndog, ñuy am dëkkandoo daal jàmm ci gën.
Loolu am na solo.
Ndeysaan, waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonk dëkkandoo. Yonent bi nee na Yàlla bëgg na ku fonk dëkkandoom, waaye tamit Yàlla rëbb na kuy am xaayo ak ñiiroo ak dëkkandoom. Dafa nekk loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ko fonk.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk na Màkka, am na waaye joo xamante ni sallallahu alayhi wasallam rek la bañoon, waaye dëkkandoom la. Danaa xëy di ay mbalit di ko tuur ci buntu kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ba gisatul waaja, dox ay tànkam dem seeti waaji ngir dëkkandoo, ngir teral gi Yàlla teral dëkkandoo.
Bu paree bu daal bu daal.
Waaye ci la jaaree dugg ci diine islam. Kon dëkkandoo lu mat a fonk la. Te it macha Allah nga def lu am solo.
Nee na de naar bu yawee tubaab te xonkaay wala xam.
Dëgg dëgg, walaay sekk.
Tarkal la day.
Walaay sekk, walaay.
Ah.
Walaay dëgg la.
Buy jàpp jàpp doo faale ji.
Déedéet.
Kooku nit ñi nekk nañ gis.
Wallaay.
Waaye gaynde yi jébbalu na, jësi di jébbalu.
Yàgg na.
Ñëpp a jébbalu.
Yàgg na.
Ñëpp a jébbalu.
Yàgg na.
Man daal kontaan naa.
Wallaay dëgg, kontaan ci yow.
Waaye Alaaji Nguur teemu ko woo téléphone waaye moom tamit.
Ndeysaan.
Ah, na gaaw ñëw waay. Na gaaw ñëw.
Ndeysaan.
Ah, am na solo macha Allah. Xeeram xel moom. Tey muy dañ am solo lool Yàlla. Ah, ci taalibe yi.
Ngay sone rek. Ngay sone rek, xamu fu mu ko sànnee ci rek. Ah. Ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah waaw. Maa ngi gis sama téléphone baa ngi daa mel ni Wax na ngeen def.
Ah, man la kay, maa lay woo. Maa lay woo. Waaw, ndeysaan.
Ah, sama na ngeen def.
Ah, Mayib, Mayib. Waaw, sëñ Mayib.
Ah, sëñ
Waaw. Sëñ Ndongo.
Sëñ Ndongo.
Waaw.
Waaye na si jàmm.
Les nabiens.
Léegi nag moom maa ngi toog sama kër dégg kii ba. Ndaka laay wàccee tese gone gi mu ne ma sama papa lay Ah, yéen laa dégg ngeen di sax.
Macha Allah.
Waaw,
Ah, tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Macha Allah.
Moom kay xam naa bu la fekkoon di nga génne lii di sa di Ndeysaan, ndax da ngay saawaay.
Moom kay tubaarkàlla.
Macha Allah, dëgg la.
Ñi kay ci kaw laa toll. Dégg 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 voix yi. Macha Allah.
Macha Allah.
Yaa doon jàng yow la wala kii la?
Ah, sëñ Ndongo la.
Ah, tubaarkàlla.
Waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla de moom seen baat yi. Ah, c'est que bëgg naa de sa mbokk yi.
Macha Allah.
Te ñoom fépp lan laal maanaam. Kër dina yëpp lan laal.
Dëgg la.
Lépp benn la.
Yow xam nga.
Waaw.
Ngu sëñ Nguuda dama fee toogoon man ak moom. Ma ne ko tarixa yi. Boo nee murit, Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Ñeseen muy juróom. Ponk lislaam yi ñaata la? Du waxtu julli di juróom. Boo dee dóor kurpeñ nag juróom yi ngay boole 10.
Waaw kay. Wallaay.
Boo tàllalee benn baaraam sa loxo bi dam baaraam.